Caatu Maam Mor Jaara borom saam. Sëñ Abdou Khafour Mbacke mii nag, yaakaar naa adduna bi ñëpp xam nañ ko, muy jëmm joo xamante ni bi ni mën nañ ne xamut waajuram, Sëriñ Touba la xam, ndax 1921 bi Cheikh Mouhamadou moom Soxna Jaara nelawee ci la gane àdduna. Sëriñ Touba defal ko lépp, tudde ko Abdul Khafour, jaam bu Yàlla jéggal. Daan nañ wax ni Sëriñ Touba waxoon na képp ku mu jiite julli nu jéggal la say bàkkaar, képp ku xam aw turam nu jéggal la say bàkkaar. Sëriñ Abdou Khafour Mbacke moom moo tëdd fii di bàyyi Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ni bii moom moo nekk ilimaanu Poroxaan 38 at dunduk Soxna Jaara Buso, nekkoon ak Sëriñ Basiru ak Sëriñ Moustapha Basiru. Ñu ñaan Sëriñ Moustapha imam yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Bërëb bi nag, jëmm ji dafa nekk jëmm joo xam ne képp koo xamante ni bii ni suñu borom def na, dafa def, suñu borom daa def ci moom loo xam ne njabootu Sëriñ Touba gépp ñoo amoon fu ñu ko teg. Li ñuy doon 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 tuut tànk, am na ci loo xam ne ñun fekke nañ ko. Njabootu Sëriñ Touba gépp ci ñi nga xam ne ñoom laa xam, li ko dali Sëriñ Abdou Lahad ba ci Sëriñ Saliou mii fi mujj di leeru Sëriñ Touba, dafa amoon jëpp foo ko teg, nga xam ne lépp loo xam ne daan nañ ko tàmbali, dañ ko daan woo ne ko sag ñaan soxla nañ ko ci. Ba ci Xelkom ji nga xamante ni Sëriñ Saliou mi ngi koy tàmbali, bi mu koy tàmbali def ni ko: yow de da ngay xalifa Mamor Jaara, di magi mag, te magi mag kenn du ko liggéeyloo, waaye li ñuy sàkku ci yow nga ñaanal na ko mooy ndox suuf moom bu mu fa lor benn doomu aadama. Moo tax Xelkom yaakaar naa di yàgg na, yàgg na te mosoo fa dégg ko fa jaan matt. Moom nag dafa nekkoon jëmm joo xamante ni bii ni suñu borom moo ko defaloon loolu. Wéradi xel sax bu ko nit masaa wéradi, foo noo mën a mel, buñ la yeewoon ak chaîne sax, boo agsee ci biir këram, boo dugg see rek danaan tekki leen ko. Boo agsee ak xarum yar yaa koy raw, da ngay toog 3 fan nga fay am, du bind saafara di la jox, ndox dong la lay jox nga naan, loola day saafara ci saasa. Booy ñibbi yaay ñibbil sa bopp. Waaw, bëri na ci ay ñu ma xam ñoo xamante ni bii nii biñ leen di indi ci kër sëriñ bi, tey jii ñoo ngi fi doon ay borom doole, am ay ndombay tànk, ñu di leen dégg. Bëri na ci ñoo xamante ni bii seen loolee ba ñu yor, avant ñu ko di yor, am na fu ñu jaar ci ay coona, am na fu ñu jaar ci ay wéradi wéradi xel yu leen di dal. Te tey jii ñooñee ba ñëwee, ba leen indee ci moom, loolee dafa saafaru ba tey jii ñooñu ñoo ngi fi nekk ci réew mi, doon ay borom, doon ay ndombay tànk, yor ay ndombay tànk yu ñëpp xam. Kon Sëriñ Abdou Khafour dafa nekk koo xamante ni suñu borom moo defoon loolu ci moom, ndax Sëriñ Touba moo ko tudd, yar ko, defal ko lépp, lépp loo xamante ni ni koy defal doomu aadama rek, Sëriñ Touba moo ko defal, ba moo tax mu am lii mu am. Ndax da daan wax ni: man de Sàmba mënul gannaaw kanamam, mën gannaawam, daal di fëgg dënn bi ne waaye man Sàmba mi bokku ci, ndax lii Sëñ Tuubaa moom ma ko defal, ndamoo ma ko Sëñ Tuubaa moom ma ko defal. Ci yu bare bare yoo xamante ni bii ni da ko daan def, ñu ci ñuy doon ay gone di ko fekkee. Waaw, ndax am na benn dëkkam bu ñuy wax Mbawor, boo tey histoire boobu boo fa nettaloo, boo ko doon nettali, foo ko mënti nettalee ci télé bi, adduna bi yëpp buñ ko déggee danañ xam ne lii ñuy wax nii dëgg la. Am na fa taalibeem bu mu àndaloon, ñu koy wax Baye Yabal Bey, moom moo nekkoon am maam Seera Faalam, moom la ko daan wax, ndax Ibrahima.